Ma àq bal naa la, bal ma àq bal naa la, yal na nu Yàlla yi baal ci ndimbalu Yonent bi. Bal ma àq bal naa la, bal ma àq bal na ma la.
Hee waay, yéen a wax dëgg de. Awa, awa, yee awa, awa, waa eh.
Yow boo xoolee boo ko fëggoon nii ma def taatu neen nag.
Nga def taatu neen, defal dung magu taatu neen. Patin, damaa yor sama liggéey di ko liggéey ci biir kër gi. Yow sama client yi bu ñu ñëwoon fekk leen ci salle bi, lu ñu may wax?
Mais Khady, yow amoo benn respect nag.
Nga ni?
Lii lan la?
Maa tay te doo aw ma respect, maa tay. Dama la nga jóg, sama client yi dañuy ñëw, jóg leen, jóg leen. Salle bi dootuma may kenn mu fiy nelaw ba 10 heures.
Mais yow nii la ñuy def chaque jour yow nii.
Jóg leen ci biti.
Te nañ dem.
Nelaw salle bi ba salle bi
Dugal.
Da yow demal rek.
am xaj su bokkul ma lii.
Yow tee ngaa jug rek.
Demal, dinaa jóg demal. Il faut ma wax moom.
Ay yow waxal, ku la teree wax.
Wala Khady, man nag rus naa la trop.
Ba ci waxal.
Da ngay déglu. Waruma dóor benn. Soo ma yow man nga rëkk.
Kan moo la door? Kan moo la door? Yow laa jaawaleeg Awa, mais dooruma la.
Waaw.
Awa laa doon yee.
Waaw, léegi soo ma fekkoon ma def dungu nag, léegi lan ngay def?
Patin, defal dungu magum taatu neen ba xam daf maa déranger. Yow sa dungu lan la? Amoon ñu njëriñ bi.
Waaw, mais xoolal, waroo ma fekk may nelaw nga may yee.
Ah, nga ni dama ne la sama kër gii dama ko sanc pour liggéey, sancu ma ko pour góode.
Waroo ma fekk may nelaw nga may dóor.
Client yi di ma woo suba ba léegi, bu ñëwee fekk leen ci salle bi lu ñuy wax? Dama lay laaj, ana sama personnalité, ana sama dignité? Samay client ñëw di fekk ay nit ñuy tëdd ci salle pour lan? Patin, may ma sama jàmm, dégg nga?
Voilà.
Non, non, may ma sama jàmm. Gis nga man sama kër gi maa fi nekk jigéen, kenn yoruma, maa yor sama bopp. Bu ma indil benn problème, bu ma indil benn problème laa la wax.
Man maa yor sama bopp man tamit. Man maa yor sama bopp.
Yaa yor sa bopp yow, yaa yor sa bopp yow.
Non.
Yow koo yor? Yow contraire ngay wax dina dañ laa yor, yoraale li nga àndal. Yow wéyoo nga naan ma lii maa tay ponkalum jëmm bu fi tëddati ba 10 heures jot ma fëgg leen. Sama saal bi du nekk, du nekk. Yow Awa, li ngay ñàkk Awa yee Awa, laalil, laalil ba mu set te na njëkk tey nag na mujj tey. Man damay jaay ci biir kër gi. Saal bi nit du fi tëdd ba yandoo de, munta ne. Wala ngeen uti foo leen ne. Waxoon naa la ko, waxoon naa la ko. May wax na sa jëkkër mu ne daf may tontu. Laay mi ngi ñëw, moom day waaj. Bu ñu waxee ngay xulleeku ni mel ni ko war na jaan. Sama kër gi dama fi liggéey.
Waaw, dëkk rek di ma toroxal dégg dama am nawle si koñ bi.
Yow am nga nawle, yow boo amoon nawle di nga lal ci saal di tëdd. Yow da nga am nawle. Yabaate bay bëgg a dee, man lay wax dëgg.
Bal ma àq bal naa la, bal ma àq bal naa la, yal na nu Yàlla yi baal ci ndimbalu Yonent bi. Bal ma àq bal naa la, bal ma àq bal na ma la.
Yow laay waxal. Li ma la wax ci téléphone bi laa bëgg nga dégg. Ba nga may booleeg sa sëriñ bi waxuma woon lii. Sëriñ bi daf ma ne 4 fan la li ma lay defal, 4 fan. Yow xam nga ne ki ma takk nobu ma ko, xaalis moomu dugal ci moom. Nee na ma dina topp comme xaj magam bu jigéen bi, loo wax loolu lay def. Mais man damay dem kii magam bu jigéen bi mel ni liggéey bi dafa këpp sama kaw. Te loo ci xamul, ba ci weeru koor bi ñu nekk nii ci salle bi laay fanaan mag ki ma takk nii sama jabar. Sa sëriñ bi li ma wax dara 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 laa ci gisul. Danga koy ne dama bëgg na nga wax ko ñetti kàddu. Nga ne ko gis nga kii nee na li nga ko waxoon gisu ko. Soo ko mënul defal li nga wax, soo ko deful sama xaalis yaa ma booleeg moom.
Fii loo gis nànk nànk la.
Ok.
Moo déggoo ma, dangay def nànk, doo nekk du ma yuuxu. Yaa may dégg? Tey su ma xamee lu bay yow la, yaa ma dugg affaire bu bande bi, gënoo ma bande nag. Moo déggoo ma?
Yow léegi damay wax, damay wax ngay wax.
Lu neex.
Ah.
Dangay def nànk.
Waaw, man daal ye xoola, sooy wax ak man da ngay wàccee sa baat.
Dangay def nànk.
Yow xam nga ma, xaw ma ku ma xamul. Sooy wax ak man da ngay def nànk, wàññi sa baat. Ok, waaw, baax na. Sa sëriñ la xaw ma sa maara. Soo paree woo ko nga ne ko kii li nga ko wax gisu ko, soit mu dajalewaat sama xaalis jox la wala ma fekk ko këram ray ko pat.
Su ma jógee naa dem si sëñ bi. Affaire néeg bi damaa bëgg na bàyyi ko une deux trois ay néeg bi maa ngi ko jëral. Néeg bi jëlee nañ ko ba pare, sa yoon nekku si. Ndax lu ma job damay yëkkati jox la.
Waaw. Ah ok, waaw, ok, loolu sax laa bëgg wax.
Waaw.
Yow waa ji ma la booleel démb gi ñëw na fi.
Ñëw na fi waaw.
Waaw, léegi lu mu la jox, ana moonin bi?
Su ma paree naa la envoyé.
Ok, baax na. Aw ma toogaay nag, maa ngi lay bàyyi. Su ma waxee balaa maa dee ngay ñàngal di waga wagalu yow. Baax na.
Ay Jikko baan yow loo bànn sa yow. Sa yow doo jot ñaar dërëm doo woyu sax. Kii du bànn sax. Instant yi moom mu dugal si affaire maa ko gën a woyu. Ki laa bon la sama xoowaay. Mu gën a ma sama jabar sama jabar sa jabar defal gu la dara sax. Dangay teg di maa dàq teg di du bànn sax ki da jaay jikko woyu. Débi ma ko bëgg a waajal. Ki laa bon la sama xam nga jënd sama xool ba xam am naa fi suus waay. Ki laa bon la sama xoowaay.